Su ko defee ñu ànd ñun ñëpp seetaan élément bi, suñu paree nag soog a dellu si ci plateau bi.
Oustaz.
Allo oustaz, salaamaaleykum.
Allo yaa oustaz, ah, salaamaaleykum.
Allo oustaz, salaamaaleykum.
Allo oustaz.
Allo oustaz.
Allo oustaz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñëwaat nañ ci seen émission Allo Oustaz. Tey tabarakallahu ñu ngi laaj ci li nga xam ne lan moo di sunuy julli ak sunuy julli ñaata la tabarakallahu. Tey loolu moo nekk di question. Bu ko defee Cheikh Omar, danga may daal di topp rek, incha Allah ñu daal di gisee ak mbokk yi, laaj leen la muy sunuy julli ak ñaata la. Wasalaamaaleykum. Nga bi ñu ngi leen nuyu di la ziar.
Yàlla na ñu borom bi dafa yóbbu ziar ci barke saxu Ramadan Mubarak yu ñu nekk ndeysaan te nga xam ne mi ngi jeex.
Waaw, ñu bëggoon a laaj Ñu bëggoon la laaj sunuy julli ñaata la ak lan mooy sunuy julli.
Sunnay julli ñaata la ak lan mooy sunnay julli? Waaw, man li dinaa la ci wax lu ma xam ci mooy li gën a am solo ci sunnay julli ak julli. Waajal waxtu wi balaa moo agsi lu am solo la. Loolu yaa ngi ko def ci sa xol. Kon waajal waxtu wi balaa moo agsi, bu desee 15, 20 ou 30 minutes, li nga sol set, nga jàpp, nga dem nga waajal ko, tuur ndox ci sa teeyaayu bakkan, jàpp ci sa teeyaayu bakkan, dem ca fa ngay jullee muy jàkka ja, dawal fa lu man ñaari ràkka wala ñeenti ràkka yu dëgër, sëlmal. Boo sëlmalee toog xaar sa borom muy waxtu yu jot, ki la wala jiite wala nga war a jiite sa bopp jot, nga daal di jóg, daal di teewlu nag julli gi. Julli dañ koy teewlu, nga daal di teewlu julli gi, julli sa ñeenti ràkka wala sa ñetti ràkka, muy timis wala muy suba wala muy tàkkusaan wala tisbaar, nga julli sa ñeenti ràkka, julli gu normal, sëlmal, def say ñaan, jóg dellu ci liggéeyukaay ba. Loolu moom ci sunnay julli la bokk loolu.
Sëñ bi, sunnay julli ñaata la?
Ah.
Sunnay julli ñaata la?
Juróom.
Juróom.
Waaw.
Ban ak ban?
Fajar la, tisbaar, geewe, timis.
Sunnay julli
Xaw ma ko, xaw ma ko.
Sunnay julli, wax dëgg Yàlla mënuma la ko faram-fàcceel fii de, mais xam naa lu mu doon.
Waa léegi waxal ñaata mooy sunnay julli rek.
Sunnay julli dafa bari yaay booy, waaw.
Sunna yi juróom-ñaar la, waaw.
Ban ak ban la?
Sunna bokk na ci takbiraat yi lu bokkul ak takbiraat armal bi ak sami Allahu liman kii nuñ ko waxee ak kii sigg ci kii bi ruku bi ak bayna sajadatayn diggante sujud yi ak sami Allahu liman hamida, yooyu yëpp sunna la, waaw.
Waaw, sang bi, dañ la bëggoon laaj sunnay julli ban ak ban la ak ñaata la?
Sunnay
julli.
Ah, mooy julli juróomi rek, julli juróomi. Waaw, mooy takkusaan, timis, geewe, xaw ma fajar, timis, geewe, kële mooy julli juróomi rek.
Sunnay julli, ah, sunnay julli moom benn la.
Sunnay julli, waaw, soxna si léegi ma laaj ni moom xaw ma ko de.
Sunnay julli, ah, bare na de. Am na bon ginnaaw farata yi, sunna yi, bu dee julli juróom si kante sunu borom. Waaw, ax lan?
Waaw, ban ak ban la?
Bon, ruko sunna la, sujjoot sunna la, taxbiir kooku moom farata la, kooku bu amul su julli bokkutul si kante sunu borom. Te sëlmal kooku farata la, taaya boo ko fàttee sunna la, ma nga dem.
Sunnay Ah, xanaa jàpp ak lan, mën nga tiim tamit baawul ndox ak yéene julli gi.
julli.
Sunnay julli ban ak ban la, ñaata la? Aji Màkka, julli waxtu yu juróom, natt azaka. Defe naa ñett yooyu laa xam.
Waaw kay, Oustaz Mansour Fall, bu ko defee mi ngi noonu, lii nañ la indiloon ci li nga xam ne moom moo nekkoon di sunuy julli. Ku nekk rek wax nga ci sa xalaat, wax nga ci noo ko gisee, wax nga ci noo ko jàngee ci téere yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Oustaz.
Allo oustaz, salaamaaleykum.
Allo yaa oustaz, ah, salaamaaleykum.
Allo oustaz, salaamaaleykum.
Allo oustaz.
Jërëjëf suñ technicien bi ñu indil élément bi, waaye jërëjëf soxna Aïcha ak sëñ Omar mi nga xam ne mooy caméraman bi ànd ak moom.
Ñu di ñu wàccal ci terrain bi, di waxtaan ak askan wi, di leen laaj laaju bés bi, di ñu ko indil fii ci plateau bi. Waaye yéen ñépp su ngeen àndee ak man, seetlu bi ñu def moo di li ñuy wax tungu ne du teew ñuy nataal. Gis ngeen yéen ñépp bi ñuy laaj askan wi, am na ci ñoo xam ne su ne julli dañ ne mooy julli juróom. Am na ci koo xam ne dafa ne mooy aj Màkka, ci la ko boole. Am na koo xam ne dafa jël faratay julli boole ko ci. Am koo xam ne boole na ci tiim. Kon sommairement, ci gàttal rek, dañuy daal di xam askan wi su fekkee jël nañ loolu ci ne émission bii émission bu leen di amal njariñ la, ndax ñi nga xam ne laaj lañ leen xamuñu, suñu toppee émission bi ci rajo bi, ñu di ko fàttali 97.3, ku ko bëgg a jàpp ci Dakar, wala ci télé bi, da nga mën a gàggantiku. Loolu bokk na ci li tax télé bi indi émission bu ni mel. Léegi nag ñun ñu ñëw ci tontu question bi, di ko jële nag ci ngiru Malik. Ki may déglu na xam ne du ma bëgg a indi xalaati borom xam-xam yépp di lëjal, di sonal ki nga xam ne munta jàpp benn xalaat, nga indil ko ñetti xalaat wala ñeent. Te borom xam-xam yi seen ngir yi boo ci jàpp rek di ko sellal baax na. Waxoon naa ne lan mooy sunna? Sunna mooy lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam def, wala lu mu wax, wala lu ñu def ci kanamam mu bàyyi ko. Ndax lépp lu ñu def ci kanamam su jaaduwul daf koy rectifier. Su ko rectifier wul rek, Yàlla mooy daal di yónni Jibril alayhi salaam ne ko demal nga ne Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du noonu. Jàppal yow mi seetaan wala ngay déglu, sunnay julli bi ci njëkk mooy liqaam, mbaa jàpp nga ko. Bu ñaareel bi mooy saar wi ngay jàng ci gannaaw boo jàngee fatiha ba pare, wala aaya yi ngay jàng, ñaara ngoog. Bu ñetteel bi mooy saar woowu wala aaya yi soo koy jàng da ngay taxaw, loolu nga xam ko. Bu ñeenteel bi mooy yelu ci julli goo xam ne dañu war a yelu. Bu juróomeel bi mooy biral wax ca kaw, julli goo xam ne dañ ko war a wax ca kaw. Bu juróom-benneel bi mooy sami allahu liman hamida, nga wax ko. Bu juróom-ñaareel bi mooy bépp kabbar, sooy sëgg allahu akbar, sooy siggi allahu akbar, sooy sëgg di sujjoot allahu akbar. Kabbar yooyu yépp sunna la. Bu juróom-ñetteel bi mooy taaya, moo xam ju njëkk ji la wala ju mujj ji, taaya ji sunna la. Toog bi ngay toog ngir taaya sunna la, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan taaya day toog. Bu juróom-ñeenteel bi nga xam ne mooy toog ngir taaya. Fukkeel bi mooy nga jiital fatiha soog a indi saar, kon doo jàng saar ba pare soog a indi fatiha. Fukkeel bi ak benn mooy sëlmal bi nga xam ne ki topp ci ilimaan di roy daf koy def, muy sëlmalu ñaareel bi di ko delloo ilimaan, ak sëlmalu ñetteel bi di ko delloo ñi nekk ci ndeyjooram. Ñaari sëlmal yooyu sunna la. Fukkeel bi ak ñaar mooy sëlmal bi nga wax ko ca kaw. Waxoon naa ne ba mu des ki nga xam ne dafa am ngant war a wuutal, kooku na ko wax ndànk, ndax dañuy bañ ñi ci gannaawam di ko dégg di sëlmal. Bu ko defee fukkeel beeg ñett mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko tudde alsalaatu al ibrahimiya. Fukkeel bi ak ñeent mooy booy sujjóot ci ngiru Maalik, ñoom teg sa jë mooy farata, waaye yeneen yi ci des yépp teg leen sunna la. Moo tax du ma dugg ci détails yi. Soo jullee teg sa jë kese, teguloo yeneen yi, nga xam ne da ngay baamu baamu waxtu su waaw. Su ko defee nag, bi ci topp di fukkeel beeg juróom mooy suturo, nga xam ne mooy li ngay samp di ko teg ci sa kanam bañ nit jaar ci. Kon nag bu ko defee mbokk yi, ñu tàggu leen foofu ak seen émission Allo Oustaz, ngeen àndoon ci ak seen mbokk Mouhamadul Mansour Fall.
Oustaz.
Allo Oustaz, salaamaaleykum.
Allo yaa Oustaz, ah, salaamaaleykum.
Allo Oustaz, salaamaaleykum.
Allo Oustaz.
Allo Oustaz.
Allo Oustaz.